Bienvenue sur TIV Info. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, mbokki internet yi ñuy seetaan à travers TIV Info, ñi ngi am mbégte ak contentement ñëw ci li nga xam te ni moo di suñ première rubrique, maanaam suñ premier numéro émission bi ñu tuddee Sama Ndaanaan. Sama Ndaanaan nag, tey ñu def déplacement ñëw seet ci koo xam ni xëy na kenn dootu ko présenté ci li nga xam te ni moo di ñiy tagg yonent bi, mu di Pape Makhtar Ndiaye, di suñu soppe, suñu xarit, waaye itam di koo xamante ne si nii li nga xam ni ci la nekk muy tagg yonent bi, ku ko ci xamul itam yaa ngi ko ci dégg. Duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyu, ziar ñi nga xamante ne si ñoo koy seetaan à travers TIV Info. Sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu baax a baax, di la ziar.
Waaw, Seydina Mouhamed, ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax, di la béggee, di jaaree ci yow di nuyu mbokki internet yi ñuy seetaan yëpp. Waane bala ñoo nuyu kenn, nuyu sunu xalifa bi, sëñ Babacar Sy Mansour, ñaanal ko mu yàgg fi, Yàlla wéeral ko ak i rakkam, Serigne Pam Malick Sy, Serigne Maodo Sy, Serigne Mbaye Sy Abdou, ba ci sunu sëriñ bi nga xam ni moo ñu jox werdu salaatu fatiha bii ñuy werd, muy Serigne Moustapha bu sëñ Abdou. Nuyu ñëpp nag, tabaarakallahu, di leen ziar, macha Allah.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee, loolu moo nekkoon nuyoo bi nga xamante ne si sëriñ Pape Makhtar Ndiaye lancé na ko jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo koy seetaan à travers TIV Info. Waaye itam li ñuy njëkk a def mooy bàyyi ko mu nuyoo beneen façon nuyoo boo xam ni bokkul ak bii, ndax ku ni Pape Makhtar Ndiaye xam ko ci tagg yonent bi, kon tijjee jotaay bi ak tagg yonent bi, yaakaar naa ni du ci yàq dara. Boo mënee may suñu mbokk yi lay seetaan à travers TIV Info, waaye itam soppe yi nga xam ni ñu ngi lay déglu di la seetaan itam jamono ji, nga mën leen a nuyoo loo xam ni dina delloosiwaat xel yi, delloosiwaat xol yi, ndaxte jamono ji toll na si jamono joo xam ni actuellement xaw na lëmbewu ci wàllum jàngoro jeeg nit ñi xel yi xaw a dem, te yonent bi nekk na ku nga xamante ne si ni moom ku ko dégg rek ñu koy tagg ci xol lay dem. Ñu bàyyi la kon nga nuyu ñi lay seetaan, muy soppe yi à travers TIV Info.
Ala ya rasulallah, ya afdalal wara, faha nahnu fi dayxin shadid tarakumi.
Macha Allah, tij bi am na solo, ëppoo naa bañ a def, te yaakaar naa ni képp koo xam ni actuellement ni jamono ji yaa ngi ñu seetaan à travers TIV Info, rawatina ngay soppey Pape Makhtar Ndiaye, sa xol sedd na te itam xol itam tooyaat na. Macha Allah, yàlla na Yàlla fay yiw, gën a dëgëral taxawaay bi, yokk kartan gi, gën a neexal bat bi, yàgg fi lool itam te di ñu bégal. Macha Allah, yaakaar naa ni ginnaaw loolu dañuy jublu ci li nga xam ni moo di waxtaan bi, ndaxte Pape Makhtar Ndiaye ñu bari ñu ngi koy gis ci milieu waykat yi, ci milieu tàggkat yonent bi, comme ni ngeen koy ni leen amee habitude leen ko woowee. Tey est-ce que mën nañu xam Pape Makhtar lan moo ko xiir ci tagg yonent bi? Dafa judd mu nekk don ci moom, wala dafa judd mu nekk passion ci moom, wala dafa gis nit ku koy def rek xëy na mu sóobu ci ni par accident? Loolu bëggoon ci am ay leeral yu am solo.
Sëñ Mohamed, laaj bi am na solo, macha Allah. Tagg yonent bi nag, bu ñu jàngee aaya bi, inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Yàlla moo digal ni man Yàlla julli naa ci yonent bi, kon yéen nit ñi ak malaaka yi ak jinne yi, yéen ñëpp sallu alayhi wa taslimu, sallu alayhi wa sallama taslima. Loolu nag bu ko Yàlla waxee, yaakaar naa kon mboolem koo xam ni yaa ngi nekk doomu aadama rek, tabaarakallahu, aay bi génnu la. Ñun nag tagg yonent bi jagle la ci ñun rek, Yàlla moo ñu boole ci ñu koy def, ndax tubaab day wax naan, dañuy wax benn baat mun naan di ko tuddee destin, nga xam ni mooy nit ki bu mu juddoo ba keroog muy faatu, fépp foo xam ne rek dina fa jaar ci ndogalu Yàlla lay doon. Xëy na ñu ngi woon ci yeneen, waane Yàlla moo ñu xiir ci ñuy tagg yonent bi. Amuñu maam ji koy def, amuñu papa, amuñu suñ benn mbokk deret buy tagg yonent bi. Yàlla moo ñu xiir rek ñuy tagg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waane Yàlla jaarale ko nag ci waa kër Alxaaji Mbay Donde Mbay, nga xam ni ñooy samay kilifa, di samay soppe, di samay royukaay, tabaarakallah.
Voilà, wax nga ko, destin la boo xam ni da nga juddu, xëy na Yàlla orienté la nga fas yéene ci jaar ci. Macha Allah, ñu la ci ñaanal aussi une très bonne continuation, maanaam nga am ci lépp loo xam ni dafay kawe sa njort. Waaye comme fi nga xawee daanelee, muy Yàlla dafa boole lépp tënk ko jëmale ko ci waa kër Maam Mbaye Donde Mbaye. Tey mu am benn spécialisation boo xam ni nit ñi ñu ngi koy def, mu nekk constat man en première, waaye aussi mu nekk constat boo xam ni ñi ko partagé bari na. Mooy tey Pape Makhtar Ndiaye fu mu yëkkati rek.
Xel dafay daal di dem ci Pape Malick Mbaye, sunu ndijaay. Tey lan moo waral loolu? Tey loo ko toppee la? Ndax nit parfois tamit dina sopp nit ba invité boppam wala incarné boppam jëm ci moom, waaye itam mën na nekk loo xam tamit day ñëw noonu rek par hasard. Tey lu waral bu sëñ Pape Makhtar Ndiaye yëkkatee kàddoom rek wala mu yuuxu way rek, xel yëpp dem ci sëñ Pape Malick Mbaye?
Ah, macha Allah, loolu tamit comme li ma la tontu sànq rek ci laa koy delloowaat, ndax it dafa am loo xam ni don la, Yàllaa koy dogal ci doomu aadama di ko def. Ma nuyu sunu xalifa ci wàllu way yi, tabaarakallaahu, muy Alxaaji Dut Kenn Mbay, nuyu rakkam Cheikh Ahmed Tidiane Mbay, sunu xarit, sunu soppe, sunu sëriñ, nuyu Alxaaji Pape Malick. Yàlla dafa dogal man ma yàgg bëgg way, te boobu xamaguma sax waa kër Alxaaji Mbay doon de, ndax boobu maa ngi ci daara Iran di jàng. Maa ngi fàttaliku suñ ma mësaan jox sama leçon, bindal ma ko ci aliwa wala ñu jox ma téere pour ma jàng, au lieu que ma jàng, mais way yi laa daan fowantoo ba tër nañ ma ci ba tàyyi nag ci loolu. Wax dëgg Yàlla, ngir Yàlla ak bëgg tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waane awma jëmm ji ma Yàlla jaarale pour mu mën a ma jàppale, tabaarakallaahu. Waane bi ma Yàlla orienté nag ba xamale ma ak Cheikh Tidiane Mbaye, nga xam ni sama yaay moo ma jàpp teg ma ci loxoom, ni ko kii daf la sopp, ma bëgg leen a boole. Cheikh Tidiane moom moo ma jëlaat teg ma ci loxo Pape Malick. Waaw, Cheikh Tidiane moom booleeg Pape Malick, ndax dafa am benn daayira fii buñ bokk ci waawoon, tuddee ko daayira sopp sëñ Babacar. Chaque année ñuy def suñ colonie de vacances, di ko defee tëccal bi ca théâtre Verdure bu njëkk ba. Sunu dernière bi nag bu ñu koy def, di def hommage ci sëñ Babacar Sy, di ko ci rendre hommage. Pape Malick mi ngi toog bi ñuy way, soxna Ndey bu sa mbaay moo doon way, ñun ñu koy aw. Mais biñ tollee di rendre hommage sëñ Babacar naan: "Li ma tax a jooy maa ko xam, sunu maam nelaw na, sunu maam Babacar Sy, góor gu baax ga làqu na." Bi ma waxee loolu rek, automatiquement Pape Malick Mbaye jug, dàll yi mu soloon mu jël ko jox ma ko addi sëñ Babacar. Te boobu maa ngi féete xale. Mu ñu pare, mu téye sama loxo ni ma: "Yow sopp naa la de, yow fan nga dëkk?" Man ko: "Man maa ngi dëkk ci wetu hôpital bi." Après ci la ko Cheikh Tidiane ni: "Kii de yaayam sax man la ko jox." Mun ko: "Cheikh de, kii dama koy nangu ci yow, kii bis nekk tey dama koy def sama booy." Boobaak léegi nag Yàlla boole ñu, bàyyi ma benn yoon, mi ngi may jàppale, mi ngi may tettale, mi ngi may féete fi kilifa di féete njabootam, tabaarakallaahu. Yàlla boole ñu nag, ndax nee naa man sama cofeel ci moom, lu ma song rek mën naa koo daan, ndax cofeel mën na lu ne. Àddina bii cofeel la ko sàkk, ndax cofeel gi Yàlla am ci yonent bi moo tax Yàlla amal àddina. Ndax dañ ni mbëggeel foog dof loowul ka bëgg, bëgg ka wérul. Ndax nit ki am coroom foog newul ci mbedd yi di dof ndax xale bi, waa mbëggeelam day des bu baax a baax a baax a baax. Ndax Majnuunu Layla, boroom xam-xam yi jàng nañ ko, ndaw su bëgg Layla ba fu Layla jaar sax mu ni comme Layla jaaroon na fi, naa fi jaar, ndax comme Layla jaaroon na fi. Layla bu fóotee ay yéreem, mu ñëw di naan potin mi, ndax ni ki ma bëgg moo doon fóot fii, naan ci potin mi ngir barkeelu ci moom. Loolu nag tabaarakallaahu moo ñu lii ak Xaaji Pape Malick Mbaye ba ñu sopp ko, tabaarakallaahu.
Macha Allah, loolu dafa am solo, leeral lu mel noonu, ndax nekk na laaj boo xam ni ñu koy laaj bari nan, ndaxte man mi bokk naa si ñi nga xam ni laata may gis sa jëmm ci lu jëm ci wàllu tagg yonent bi, soo musaan dégg nga yëkkati baat ci daayira sopp sëñ Babacar yi, dama daan wax ni dama ko daan werante sax ba tëdd xaacu ni sëñ Pape Malick mooy way. Te loolu vraiment nekk na loo xamante ni lu am solo la. Mais ginnaaw li nga xamante ni moo jëm ci wàllu passion bi, maanaam juddu tey am bëgg-bëgg ci tagg yonent bi, Yàlla dogal aussi nga am sens ñu yëkkati la teg la ci keneen loxo yi, keneen mu mën la tàggat. Est-ce que en tant que tàggkat yonent bi am na leneen loo xamante ni du passion, am na leneen aussi loo xamante ni du jël nit orienté la, loo xamante ni yow lay bokk, mu nekk ay comportement yoo xam ne danga ko war a véhiculer, di ko wane, mu nekk exemple ci li nga xamante ni moo di jeunes yi?
Macha Allah, laaj nga laaj bu am solo. Man nag xëy na du ma mën a wax ci beneen domaine, ndax man tagg yonent bi rek la ma Yàlla séddee ma koy def, ci laay tedd ba ñëw ma sam benn moroom boo xam ne rek maa ngi lay gis ngay dox ci kaw suuf. Ndax man damay wax ni tagg yonent bi ñooy samay mbokk. Akasa sàmm danaan wax naan bu ma rombee ñaari nit ñuy xeex, kenn ki di taggatu yonent bi, keneen ki du woykat, man kiy tagg yonent bi laay faral, donte moo tooñ, man moom laay faral, ndax it Yàllaa ñu leen boole ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ni tagg yonent bi dafa laaj ay comportement, ndax it Wax naa ko sam benn xarit barki démb bu ma woon ni ma man de dama bëgg dugg ci tagg yonent bi. Ma lay laaj premier conseil boo may jox, benn ba ñaar, lan laay mën a ngàddaayoo di ko def ba mën a àgg fa mag ña àgg? Ma ne ko ñaar yi de boo ko ngàndaayoo saxoo ko, kenn mënta tee fa nga bëgg àgg àgg fa. Mun ban ak ban? Man ko premièrement amal yar, bi ci des mooy nga sell. Ñaar yi mooy fondement kuy tagg yonent bi, yar ak sell. Parce que li ko waral mooy boo yaruwul di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi du la mën a reconnaître, parce que yonent bi du reconnaître ku yaruwul sallallahu alayhi wa sallam, ndax da nga ko war a jox cër. Bu dee sell, boo sellul, tagg yonent bi bi ngay def du mën a def benn effet ci yow, dellu ci yow, ndax yonent bi leer la te leer ak lëndëm mënuñoo jaxasoo. Kon ki koy tagg dafa war a sell. Bokk na ci bala nga ko woy na nga yor njàpp. Waaw, ndax it erreur la ngay tagg yonent bi da doo yor njàpp. Loolu ku koy def nee nañu sa mujj du baax. Waaw, ndax yonent bi dafa sell tabaarakallaahu. Bu dee conseil may jox sama moroom yi nag tabaarakallaahu mooy fonk seeni waajur rek. Man moom dama bëgg ndaw loo xam ne day fonk waajuram, ndax waxuma la sëriñ, waxuma la wëlli, waxuma la nitu Yàlla, mais Yàlla dani la boo ma jaamoo pare ci man teg yonent bi palaasam, kama lay wax nga teg ko ci mooy say waajur. Te dama dégg Fatou Géwal moo wax wax bu am solo ni nit ñaa ngi rawante ci waajur yi, te wax boobu wax bu ama am solo la. Kon ku ci am sa waajur na nga ko gën a fonk, ku ci am sa liggéey na nga ci gën a jàpp, ndax ku mënta ñaan da ngay fexe wut looy denc yow tamit pour ëllëg, macha allah.
Macha allah, am na solo leeral yi, ndaxte loolu dafay baax ñu koy wax, ndax ni ngeen amee cofeel ci ñi nga xam ne ñoo leen jiitu ci wàllu tagg yonent bi, am na itam ay tout tànk yoo xam ne ñu ngi leen ciy gis fas yéene topp seeni tànk. Kon leeral yooyu itam dafa am solo. Waaye tamit sëñ Pape Matar Ndiaye, ku ko xam xam digganteem ak sëñ Abdou Aziz Al Amine wala cofeelam ci moom, tey yaakaar naa ni buñ ko tuddee rek dina am fu mu laal ci yow. Tey est-ce que mën nga ñu expliquer lu waral cofeel googu nga am ko si sëriñ Abdou Aziz Al Amine?
Waaw, cofeel gi ci bu gàtt pour résumer rek, ndax xëy na bu ma ko doon misaal wala di ko tudd 20 heures fi la ñuy fekk, te xam naa kon lii fi du doy, macha allah. Mais sëñ Abdou Aziz Al Amine, li ma mën a wax ci bu gàtt rek ci moom mooy baay la, maam la, waane sëriñ la ci ñun. Ndax it koo xam ne sa waajur fa mu nekk moo ko fa jëlee indi ko Tiwaawan, muy sa waajur bu jigéen ak bu góor, nga juddoo ci kanamam mu uuf leen, tudd leen yéen ñëpp, mboolem ku ne suñ kër sëñ Abdou Al Amine moo la ngénte. Ba fii may wax ak yow mooy jox sama waajur xaru tabaski, moo ko yóbbu màkk, moo ko indi Tiwaawan. Loolu rek doy na sëñ Abdou fu mu ñu diri ñu war faa dem, mais mu séq ak ñun beneen relation boo xam ni lii ñuy def nga xam ni moo ñu gën a lu ne muy tagg yonent bi, moom dañ cee may fit, may ñu ci ndigal. Di nuyu au passage sunu sëriñ sëñ maam Abdou si pa sëñ Mbay Abdou. Dama toog fii sama kër, mu woo ma ni ma dama bëgg ñu ziyaare ji sëñ Abdou fekk ko buleel. Ñu jël oto tabaarakallaahu jënd suñu yëfi taalibe yóbbaale ni buñ demee ziyaaree ko ko. Bi ñu ko ziyaaree ba pare man ko maam de dafa am lu ma la bëggoon a wax rek tabaarakallaahu ci kanamu kilifa yi. Ma ne ko man de Yàlla daf ma nattu ma nekk ci benn mbir di ko def muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te yow kenn warta yëngal dara fii Tiwaawan te amu ci sa ndigal. Ma ne ko ma ci laaj sa ndigal nag. Maam Abdou mi ngi toog, ku ñuy wax Vieux Kan mi ngi toog, kon jàkk la dëkk, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Mu ni ma ha, mu ni ko waaw, mu ni ma yow am nga ci ndigal 100%, fu la neex demal te foo dem ci sama tur nga fa demee. Loolu nag dafa doy sëkk tabaarakallaahu, te xam naa ni ba ma ko waxee ba léegi duggaguma ci dara mu échec, ngir Yàlla ak ñaanam, waane ngir Yàlla ak conseil am yoo xam ni jox nañu ko ci saalam. Mu tegal ñu ni ci na ngeen ci ne waane bu leen yàkkamti. Kon mu lay wan ni toq toq moo gën yuréet la ñuy wax. Waaw, yàkkamti jugul ndaw. Boobu ba léegi nag macha allah ñu ngi ci rek topp suñu ginnaaw kilifa di góorgóorlu tabaarakallaahu, ndax ñaanuñu Yàlla mukk di ci nekk te amuñu kilifa. Sëñ Abdou daana wax naan bu ma demee ba amatuma kilifa damay samp bant, heure ma xëyee tàggu ko di ko maa ngi dem bërëb sàngam. Loolu Ci njàngaleem rek, tabaarakallaahu. Waane moom moo ñu may fit, moo ñu ñaanal, te moo ñu man daal sëñ Abdou mooy sama protection. Man ku ma bëgg a laal sax, bala nga maa laal, laal ko ba noppi, te moom bala nga koo laal di nga wax lu rëy rëy, tabaarakallaahu.
Macha Allah, mi ngi noonu. Am kilifa mooy li wóor, ku ko amul itam yaakaar naa amoo li wóor. Ban bis wala ban occasion la musa fàttaliku ci wàllu wayam wala ci wàllu tagg yonenteem, mu nekk si loo xamante ni daf ko marqué, loo xam ni daal marqué na ko lool ci wàllu tagg yonent bi, bi mu ci duggee ak léegi?
Tagg yonent bi, li ma ci gën a marqué man nag, lenn rek moo may marqué, mooy ma taxaw tànn tagg yonent bi. Loolu moo heure moo ko defee marqué na ma.
Mais loo xam ni tey maanaam mës nga di tagg yonent bi ba si yàgg mu am action boo xam ne daal ak am na fu mu àgg sa xol te dootoo ko fàtte, lu marqué lool ci wàllu tagg yonent bi.
Lu ma marqué, lu ma gën a marqué, wax dëgg Yàlla, mooy dem naa benn dëkk, tabaarakallaahu, ci wàllu ndaw, ndax boobu gën naa doon xale, xaddut kenn mi yebal ma gàmm. Waane bi ma demee, ndeysaan, ñu ngi mer ba fut ni xaddut kenn ñëwul, Cheikh Tidiane ñëwul, Pape Malick ñëwul, ñu yebal ñu xale bu ndaw bi. Boobu dama mer ba réeru ma, waaye ci yëfu xale rek. Waane Yàlla dafa ñu sutura, ñu génn ca tànt ba, ma way ba tabaarakallaahu. Mën naa ni gàmmu googu 8 heures laa ko tas, 8 heures ci suba, ngir Yàlla ak gàmm gu neex ak nit ñi bég gu ñu bég ci suñ teewaay, ba ni xaaj dut kenn sax boo mënatul a ñëw ci dëkk bi, den yebalal Pape Matar. Loolu it neex nañu loolu, tabaarakallaahu.
Tubaarkàlla, macha Allah, mi ngi noonu. Kon di leen fàttali yéen a ngi ci seen émission bi nga xam ni mooy Sama Ndaanaan. Sama Ndaanaan nag bi nekk premier numéro, ñu ci dalal suñu xarit, suñu soppee di Serigne Pape Makhtar Ndiaye, nekk tàggkat yonent bi fii ci Tivaouane. Macha Allah, di nuyu ñëpp ñoo xam ne ñu seetaan à travers émission bi. Waaye ñu jàll ci thème boo xam ni actuellement nii actualité lay def, mooy ku xam tàggkat yonent bi xam ni moment yii nii nekk na moment yu leen wéetal, ndaxte ñoom rek bala ñu am lu leen neex ci seen àdduna mooy ñu jóg jël seen oto wala jël seen i tànk dem ba fekk soppe yonent bi toog, ñu tagg leen, ñu bëgg. Loolu nekk loo xamante ni actuellement ni dakkal nañ ko, te li waral ñu dakkal ko du dara lu dul ab situation, maanaam ab pandémie, doomu jàngoro boo xam ni ñëw na ci jamono ji nii. Lan ngeen di dundee loolu jamono ji?
Waaw, xam nga dañuy situation oblige, ndax it am na loo xam ni bu ko état tëralee ci réew, cim réew, kilifa yëpp ànd ci, yow ngay njaboot doo mën lu dul ànd ci. Te président de la république defu ko ngir boppam, da koo def ngir sunu bakkan mucc, sunu kilifa yi ànd ci, kon duñ mën lu dul ànd ci loolu. Waane boobu ba léegi de, nin daan dundee rek la ñuy dundee, donte demuñu ci tànt yi, jëluñu suñu oto dem ci tànt wayal kenn, waane chaque jour ñu ngi suñuy kër di bégal nit ñi ci Instagram bi, ndax bu heure bu 22 heures jotee ñu def en direct bégal soppe yi nga xam ni tabaarakallaahu ñoom lañuy dem di leen fekk ci dëkk dëkkaan yi, nga xam ni dañoo sopp te Yàlla tax, ba dañuy kaas sax naan ñu: Pape Matar, namm nañ say way, namm na la ci dëkk sàngam, wala namm nañ Pape Malick dëkk sàngam, namm nañ Cheikh Tidiane dëkk sàngam. Loolu moo ñu motiver ba chaque jour ñun ñëpp, képp kuy waykat Tiwaawan, chaque jour yaa ngi def direct Instagram di bégal say soppe, ndax di ko remplacer guddi yooyu nga xam ni wala guddi yi nga xam ni demuñu ci benn tànt. Waane yàqaluñu dara nag ci sunu mbir, ndax damay wax ni tagg yonente bi, ku ko defoon ngir Yàlla, instant bii nga koy xam, sa dara du tardé. Wallahi alazim, li may téye ci xaalis bi coronavirus amagul, daaw ma ko téye, wallahi alazim, te yonent bi rek laa koy seedeel. Léegi-léegi ma toog fii sama néeg, nit woo ma ni ma: Pape Matar, man ko waaw, mun ma maa ngi lay envoyé nangam, maa ko def addi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag, tagg yonent bi ngir Yàlla dafa am solo. Woyuñu ko ngir xaalis, déedéet. Woyuñu ko ngir buzz, woyuñu ko ngir nit ñi xam nu, déedéet. Dañ koy way jaamoo ko Yàlla, ndax madixi nabi nabiyallaahi azka taabudi, dañuy tagg yonent bi moo gën a sell ci jaamu Yàlla yi. Kon nag li gën a sell ci jaamu Yàlla yi, yow jaam boo koy def war ngaa fexe ba sellal ko ba nañ ko waxee. Kon nag loolu moo ñu motiver ba chaque jour, donte nag namm nañ tànt yi, ñun namm chaque jour. Man mënuma toog sax tawayu ma, même bu ma demul fenn damay toog sama kër di wayantu, wax dëgg Yàlla, ndax bëgg tagg yonent bi, bëgg Corona bi gaaw jeex bañ delluwaat suñuy tànt di ko fàttali ko naan corona jaaroon na fi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ci wàllu way yooyu ba tey ci nañuy desandi tuuti. Tey ku si nekk am na xëy na bu doon way ay xasida la wala ay bind wala ay téere, mais am na ci ñàkkul way bu nga xam ni tey wala xasida boo xam ni boo ko yëkkatee wala tey ji daal nekk na boo xam ni moom yow li ngay way yëpp moo doon bi la ci gën a ba gën a mën a laal sa xol, donte nag yëpp rek macha Allah fa tabarakallah, mais xëy na boobu daal doon na bi nga xam ne boo koy way rek dina am loo yëg sa xol. Est-ce que am na?
Waaw, am na de.
Boobu ban la?
Boobu mooy salla alayka Allah ya xayral wara ya man bihi anna al azab yazulu. Salla alayka kalla xayral wara ya man bihi anna سيدي كل عربي صلى عليك الله يا خير الورى يا من به عنا العذاب يزول. صلى عليك الله خير الورى يا من به عنا soppe Yonen def leen ni yaa ummatal hadi bihi yanhikum fal xadru aalin wal maqaamu jalilu. Salla alayka kalla فالكل منهم تحت ظل لوائه يوم الجزاء إذ الوقوف الطويل. صلى عليك كلا خير الورى يا من به عنا العذاب يزول.
Macha Allah, macha Allah, kontaan nañ trop. Lu neex du doy, comme ni ko Wolof Njaay di waxee. Buñ sañoon jotaay bi dee gën a yaatu, ñu gën a waxtaan jëmale ci li nga xam te ni moo di yonent bi, cofeel gën am ci moom ak gi nga am ci moom ak gi ñuy seetaan ñëpp, macha Allah, ndaxte yonent bi moom moo yaatoo noonu. Sëñ Pape, luñ lay buñ la waxoon tey nga nuyoo, tàggu ñi lay seetaan, lan lay doon?
Sama tàggatoo nag mooy la ma ubbee woon rek, nuyu ñëpp, ziar ñëpp, macha Allah, mboolem fu soppe nekk, waaye nuyu sunu wayjur Sidi Hadji Malick Ndiaye, nuyu sunu wayjur soxna Mbène Diaw, waaye nuyu sunu borom kër nag, na ma ko daan waxee, soxna Mama Diallo, maa ngi koy ziar bu baax, yaayu Bachir ak Amina, sama cheikhu Yàlla yooyu nga xam ni man nee naa li ma gën a neex ci àddina, bokk na ci li ma gën a neex te moo ma ci gën a neex tamit, mooy jour bi ma amee doom tuddee ko yonent bi. Waaw, man boobu bokk na ci mbir yi ma gën a neex sama àddina, wax dëgg Yàlla. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom tamit, Yàlla sàmm leen ci barke Seydina Muhammad. Yow it ñu nuyu la Nazir, sunu xarit, sunu soppe nga, ndax yow nee naa li tax ma sopp la mooy sa turandoo. Man kuñ tuddee yonent bi rek dama lay bëgg, ndax yonent bi laa gis ci yow. Maa ngi lay ñaanal Yàlla yow tamit, Yàlla dafa la jàmm. Nuyu ñoom dadeek sama gars yi ñëpp, macha Allah, ziar leen, nuyu waa TIV Info, bége leen, ñaan corona bi Yàlla na ko fi Yàlla jëlee, ñim jot a dal Yàlla na leen Yàlla saafara ci barke Seydina Muhammad, Yàlla na ñuy dund ba koy fàttaliku ci barke Sëñ Babacar Sy. Loolu daal mooy sama tàggatoo, macha Allah.
Amin, macha Allah, Yàlla bu mu doon sunu mujjanteelu daje. Am nañ mbégte ak contentement ànd ak yow ci waxtaan bi. Comme ni nga ko waxee, cofeel googu nekk na loo xam ne lu partagé wu la, te yaakaar naa ni seede nga ko, te yonent bi tax nga ñu koy xoolee itam, moom rek nañ koy seedeel. Mbokk yi nga xamante ni yéen ñuy seetaan à travers TIV Info, lii moo nekkoon leen indiloon suñ premier numéro Sama Ndaanaan. Ñu àndoon si ak Serigne Pape Makhtar Ndiaye. Am nañ ci mbégte ak contentement di leen jox rendez-vous nag, incha Allah, très très prochainement ci yeneen i ndaanaan ñun fas yéene àndal waxtaan ak ñoom, waaye gën a yaatal. Sëñ Pape Makhtar, ñu ngi lay gërëmaat bu baax a baax, di la ziar, di la wax ni itam Yàlla defal jàmm, defal la sutura, defal la xéewal, yokku dënn bi, macha Allah, gën a guddal fan bi bi jaay Seydina Mohamed. Di gërëm ñi ma àndaloon si assistant bi Dadi, avec aussi tout son équipe technique bi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci caméra bi. Di leen jox rendez-vous, incha Allah, très très bientôt sur TIV Info. Merci, à la prochaine.